Ku ne Alxuraan matul nekk jullit foo ci wan lay. Ku ne Abubakar yéefar la, noo nekk jullit di ko saaga guddi bëccëg, di ko jaamoo Yàlla? Gën jullit xanaa du gii nga xam ne ci la Yàlla aj àjjana. Aïcha mi nga xam ne soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki mu gën a bëgg ci soxnaam, moom la ma sa bokkal am mbàjje, wax yi di wàcc. Moom mi nga xam ne ci néegam la faatoo, mu téye ko di ko toppatoo, ci loxoom la génn àdduna ba am néegam te mu xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku lañ leen njaalokat la. Nga ne kooku da nga koy bëgg yow, da nga koy jëlal paar bi ay diin hada fooy teg loolu. Yàlla suñu borom ne fa bimaa naqdi moo ci tege. Loolu mooy wane ne ñoom kon toog sàmmuñu kóllëre ga. Moo ne ci sababu seenu firi misaaqahum, seen kóllëre, la'annaahum, karawaas yaa ngoog, rëbb nañ leen. Am na fi ñu bon ñoo xam ne ñu leen tudde ay siit. Li Yàlla di fay ay noonam la ñuy ñaanal soppe Yàlla yi, saxaaba yi. Dañ naan laanatullah ala Abi Bakrin la ñuy wax, di ko jaamoo Yàlla. Te ñu bari jullit ñi ba tey dañ leen jëlal paar. Man nag dugguma ci jàppale kii ak kaa. Ñaari noonu Yàlla amul kuñ ciy jàppale, ñëpp noonu Yàlla lañ. Koo xam ne saxaaba yi da nga leen noonu, boo dul noonu Yàlla, ku la jàppewul noonu Yàlla sax daa réer wala muy noonu Yàlla ne yow dafa réer. Kon ku réer ñu xamal ko, bu ko xamee ba noppi noonu noonuwu la, kooku noonu bi Yàlla la. Te ñoom seen diine la ca gën a rëy, gën caa fis, mooy da caa bokk mooy saaga saxaaba yi, takfiir leen. Wax na sax yow mi nga xam ne gëmoo ne saxaaba yi yéefar lañ, yéefar nga, dañ laa war a rey. Mi ngi ci seeni téere. Nit ñi nag tàmm wax ñaan leen ko sosal. Déedéet, sëñ bi gëstu yu mën a léegi de ñoo koy bind. Vidéo yaa ngi fi, ku ko bëgg ñu paas la ko nga xool, ku bëgg texte yi ñu jox la ko, téere yaa ngi fi ne xusur, ñoo ko bind. Muy diine yoo xam ne ci lañ taxaw seen diine. Lu ñu wax nag bala laa dul la soof, ñu ne Abu Bakar, Omar, Ousmane, Aïcha, Hafsa, ñooñu ñoom lañ gën a toppee mbooro. Maam Yàlla gën a bëgg lañ gën a bañ. Kooku ab jullit nu mu leen di bëggee, fan la koy teg? Ana wa alwala wal bara? Ay noonu Yàlla, yahud yi noonu Yàlla lañ, ñoom ñooñu noonu Yàlla lañ. Noonu Yàlla li la koy tax a doon mooy wàcc yoonu Yàlla. Man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Te ñoom noonu Yàlla lañ, ndax li Yàlla samp Alxuraan jii nee nañ 17 000 aaya la. Kon am na lu ci saxaaba yi dañ ko wàññi, ñun bi ñu yor nii wala légalut. Kon wax nañ Yàlla waxoo dëgg, Yàlla ne sàmm naa ko, ñu ne ko manqué na. Yow mi nga xam ne nag yow da ngaa far rek ngir far, man waxuma say wax, ba yow nga reer te tëdd. Man ñi xamul rek laa bëgg ñu mos tuuti ci ñii niñ mel, bañ moytu di jël suñ xol di ko jox ku mel nii, ndax xol yi moo mënu ko, Yàllaa ko moom. Xeexum ñaari noonu Yàlla, ab jullit na seetaan rek, na saf rek, ñoom ñëpp na seen laf damm ba ñun ñu am jàmm, doxal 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 dëgg. Waaye ab jullit wóoru cee jéem a kenn mënuñu terroriser nag ci ay xalaat. Donte ñu nit mën nañu wax da ngeen jéem a terroriser ñun, dañ ne la ñii seen diine dafa taxaw ci weddi Alxuraan, taxaw ci we na saxaaba yi yéefar lañ, tuumaal leen, taxaw ci di leen laana. Maa ngi vidéo yi fii, ku ko xool ci net bi gis ko. Taxaw ci itam ne ñun ñii suñ deret dafa dagan, dañ ñoo war a rey comme ni nga xamee ne yéefar ba dañ ko war a rey.
Kon su ko defee yëf yi du kaan du sin du sun ak chia. Affaire jullit la ak yahud. Wala tajidanna ashadda nas adawatan lillazina amanu al yahuda wallazina ashraku. Dem leen ngeen jàngi Alquran, dem leen jàngi Alquran. Moo tax dañuy jël ay booy nekk uyuma. Démb benn soxna daf ma woo, da doon jooy sax imam ngir ñooñu mu dégg ñooy attaqué Iran. Ma ne ko ñooñu amuñ xam-xam et puis ay booy lañ. Xamuñu dara, barki démb lañ juddu, fekkee wuñ yu bari.
Très bien.
Benn ñaari waxee kaay yomb na muy TikTok. Ku xam li xew di nga toog di dal ci kaw Iran contre Israël, ku xam li xew.
Très bien.
Kon yooyu defe naa dafa suufe lool. Mais nag Yàlla daan naa wax it ne Palestine di Yàlla dina leen dimbali.
Voilà, nañu profondeur, imam.
Yàgg naa koy wax Palestine.
C'est vrai que imam, yow tu es toujours cohérent.
Oui.
Xam nga ma yenn saa sax ndeysaan ma découragé.
Waaw.
Na imam affaire bi nga daal ma.
Yàlla dina leen dimbali.
Waaw.
Merci beaucoup.
Day mel ne moo tax bi ma gisee Iran ndeysaan imam.
Waaw.
Xam nga yow yaa ngi wax dem nga Iran.
Waaw.
Man dem naa fa deux mille, dem naa fa 2015.
Oui.
Xam nga lu nan ma wax.
Oui.
Waa dafa ne ma de l'aiguille à l'avion, tout a été créé par un Iranien.
Oui.
Mun na fi loo fi gis puso ba avion, iranien moo ko defar. Dem naa ci benn entreprise iranienne, xam lu ma wax? Da ngay toog ñu defaral la oto nga dawal ko.
Mais looloo am.
Ma toog imam, xoola 90 minutes assemblage oto ba oto Ba oto bi tàkk ma taal ko.
Mais looloo am. Mais looloo am.
Loolu dund naa ak Iran.
Looloo am, imam.
Dama daan gis ay photo ay nit, ma laajte ñii ñaan la, ñu ne ma ñii ñëpp humu shuhada.
Oui.
Mun ma ñii ay ingénieur nanu, Gaza nanu deewee. Dañuy topp saak saa rek génn seen bureau.
Xam nga Hassan Nasrallah mi ñu rey barki dem, missile yi ñu envoyé.
Ñu ngi ci def photo.
Allahu akbar.
Envoyé na ko Israël.
Oui.
Te sànq ci suba dama yor fii man benn vidéo. Ma toogee benn xale bu jigéen. Di ko wan ba mu yàgg, ma ne ko ñees dama war dem takk ci ñetteel.
Ngay tooñ.
Après mu jóg ne ma xaaral ma jóg sax dem.
Ndeysaan, ndax lan?
Xale yu jigéen yu ndaw ñooy manipuler missile yi. Ci benn cabinet lañ toog comme nii. Téye ay tablette ak seen muuraay yu jekk yaa imam.
Waaw, c'est vrai que Iran
ñooy door Israël.
Ay maanaam c'est électronique la.
Électronique la. Et puis léegi guerre technologique, seen centre bi nekk Be'er Saba tey.
Oui.
Nga xam ne seen électronique bu Israël bi yépp, arme bi moom la ñuy utiliser pour door Iran. Moom la ñu grillé tey. Te avant caméra surveillée yi war a jàpp li nga xam ne mooy missile yi, capteur u Amérique yi lay wax, waxuma Israël de, Amérique. Israël nee nañ seen missile défense yi efficace tul.
Oui, mooy
Amérique moo leen jox. Amérique yam leen jox tey moom la Iran grillé.
C'est vrai.
Missile bi dal.
Parce que système informatique bi la.
Merci beaucoup.
Parce que boo xoolee.
Maanaam xam-xam rek moo wóor.
Parce que imam, xam nga boo xoolee ñoo ñu nekk ci wàllu informatique.
Waaw.
Am na loo xamante ni xam nga boo xoolee américains yi, ñoom dana yàgg jàppale Israël. Parce que boo xoolee surtout lobby bi nga xamante mooy juif bi nekk ci àdduna bi. Rawatina ak États-Unis.
Ñoom la di.
Ñoom ñooy teg pression. Même état américain bi. Mais boo xoolee iranien li ñu réussi instant bi mooy li nga wax, mooy côté technologie.
Xam-xam.
Parce que boo xoolee depuis 2011. Xam nga iranien wàcce woon nañ benn drone américain. Wàcce ko ba ci suuf.
Oui, même F-35 bi wàccee nañ ci, am na bu ñu ci jàpp ba capturer seen.
Te boo xoolee F-35. Bokk na ci technologie gën a mujj. Furtif la. N'est-ce pas? Ba pare multicanal la. Ba pare boo xoolee F-35 yi mooy seul avion yoo xamante ne américain yi balaa ñu la koy jaay dafa signé ay contrat ak ñoom.
Te drone yi ñu ko wàccee, Iran ñoo ko defar. Maanaam Iran daf di grande puissance boo xam ne àdduna bi ñu bëri xamuñu ko. Dama lay wax lu leer. C'est des savants. Boo Israël ne bëreet rek di rey ay savants, xam ne li xew. Te savants yooyu.
Duñ jeex.
Mais ay junney savants parce que école yi lañ yor.
Moom la wax, duñ jeex.
Ndigam ay xale yu jigéen yu ndaw ñooy manipuler missile yi ci seeni tablette. Bu fekkoon ne caméraman bu ma jógoon léegi ma wan la ko.
Bien sûr.
Merci beaucoup. Xale yu jigéen yu ndaw.
Te imaam, li gën a garaaw, xoolal.
Ah.
Boo xoolee, xam nga système informatique bi nekk Israël. Ñoom par exemple dôme de fer da nga ko connecté ak par exemple bu amee alerte. Automatiquement ñoom dañuy jot notification seen téléphone. Loolu mooy tax ñoom ñuy daw. Léegi iranien dana accès ci base données bi. Daal di perturber système bi.
Merci beaucoup.
Ñoom tout le temps dañuy jot information.
Moom laa la wax.
Nga xam ne day mel ne yaa ñoom maanaam dana am problème sax.
Et puis léegi dañoo jël carte Israël, xam point yi ñu war a dóor yëpp. Xarasu sawri bi wax nañ ko, nee nañ Israël bu ngeen demoo noppalu fi mu ne seen jaww ji yëpp ñu ngi jàkkaarloog yéen ci lépp. Fu ñu war a dóor rek dañ koy dóor, fu ñu war a dóor dañ koy dóor. Loolu nag ñu bari ci àdduna bi yëpp xamuñ woon ne Iran yor na loolu. Démb missile bi mu fa envoyé mooy Sijil. Sijil benn missile lay doon, mais bu demee ba war a dal, day toj nekk 30 missile yu ndaw. Léegi nag yooyu seen gratte-ciel yi yëpp, gratte-ciel yi nekk Israël yëpp wàcc na, yëpp wàcc na. Maanaam ni Gaza meloon daal, Gaza daal ji nga ni ko Israël rasé ba nekk gravats ak ferraille, Tel Aviv léegi nekk na gravats ak ferraille.
Te li gën a garaaw, ñoom dañu joxe ndigalu bu kenn filmer parce que image bëgguñu mu génn.
Non, démb dañ ne ku seetaan Jazeera ñu jàpp la.
Waaw, loolu la wax. Te ñoom Te ñoom ñoo doon orienté Al Jazeera pour mu génn Al Gaza.
Loolu lay wax. Déedéet, nee nañ ku seetaan Jazeera ñu jàpp la.
Amatul.
Xam nga li tax.